كون جميع الذي أواه في أبد بكل ليا دائب تمريني. إني لعبد الخادم صرت ضيفك يا ربي وبالإلغ والإلاخ تقريني. لكن بكل سرمدا وجل مسير يا ذا جوف الفرار الورى مثل الماهين. صلاة عجيل من يقضي الجميع بكم وتوسلوا بالممدوح في النون. على البرايا وأنسى وأكرمي إن الذي جادني بالميم والنون. لمن كذاني وتماني كراتي زكيرا كاللو والنون. حبي وودي وريد واني وما مدادي لمن نباني بما قلبك مسنون. يا رب سل بتسليم بلا عدد على بشير النازل منك ممحون. نبيك المصطفى بسالي لما وكن بكل باد ومكنون. نبيك المصطفى بسالي لما وكن بكل باد.
Ausubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sant, di leen baal àq baax, di leen baal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal, di ñaanal Serigne Cheikh Diaw Mansour, xalifa Baye Serigne Diaw Mansour, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak i rakkam ak mboolem njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gépp. Waaye di leen wax ne ñi ngi fii ci Touba Ngijaan, màggaluk sant Serigne Touba gi nga xam ne moom lañ fiy def ci ndigalu Serigne Cheikh Diaw Mansour, ginnaaw bi ñu ko amee ci ndigalam Serigne Sayer Diaw nekkal ko fa di rakkam, macha Allah, di ko taxaw, Serigne Saliou Diaw ragal yàlla ak mboolem rakkam ñu ko àndal ak mboolem taalibe yëpp ak ñu ci tund wi yëpp. Kon su ko defee ñu ngi feggoog Serigne Oustaz Baba Nguer ak Serigne Ndiaye, su ko defee ñu mën ñoo wax ñu waxtaan ak ñoom. Kon suñu Oustaz dañuy ñëw ci dëkk bii nga xam ne mooy dëkk Baye Serigne Diaw Mansour di Touba Ngijaan, ban année lañ ko sanc, sëñ bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Sëñ si Diop, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar, di am mbégte bu baax ci seen teewaay bi ngeen teew tey ci Touba Ngijaan, di dëkk boo xam ne dëkk bu am solo la, dëkk boo xam ne maam Youssoufa Sall moo ko sanc ci 1914. Bi mu ko sancee, def fi njàmbaar gu rëy rëy, bënn fi teen, dimbale ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ngir seenu dëkkin mën a nekk. Waaye nag ngir jafe-jafe jamono ak méttinu dëkkin, ñu dem ba dëkk bi bëgg a gent, nit ñu bëri tuxu, ñi tuxu Touba, ñi tuxu Jawe, ñi tuxu yeneen dëkk, ba ñu néew des fi. Bi ñu fi néew desee nag, Baye Serigne Diaw Mansour daal di ne: yéen ñi fi des, toog leen ma wettali leen. Loolu ci la jógee daal fi def daara, andi fi dongo. Ngijaan mooy suuf si nga xam ne dongo yi sëñ bi njëkk am, mën nañ leen Ngijaan gi la leen dëwaloon. Sëñ Yàdd Moodu ci la bokk, Cheikh Yàdd Italie ci la bokk, sëñ Bass Diaw Mansour ci la bokk. Buñ ko doon lim duñ fi jóg.
Ñu bëree bëree bëri fii lañ leen jëlee yóbbu leen ci yeneen di daara. Kon fii central la woon. Mat Jóob donga ci la bokkoon, sëñ Jóob ki ñu wax sëñ Jóob Saret ci la bokkoon. Ñooñu ay mag lañ, ñooñu ñooy dongo yi nga xam ne ñoo njëkk a topp Baye Serigne Diaw Mansour. Ñooñu nag Ngijaan gi leen dëwaloon. Bi sëñ bi sancee dëkk bi nag ngir dimbale ñi nga xam ne ñoo fi dëkk, ba mu demee noonu nag ci la ñoo nit ñi daal ñi nga xam ne ñoo fi dëkkoon te bëgg a tuxu ngir métti dëkkin daal di mujj daal di toog, sëñ bi wétti leen daal fi samp daara. Loolu moom nag ñu ngi ko sanc ci 1914. Kon daanaka mën nañ ne Bustaan rek moo ko mag ci dëkk sëñ bi yëpp, Bustaan moo ko ci mag, yeneen dëkk yëpp Ngijaan moo leen mag. Kon nag Ngijaan cosaan la, dëkk bu yàgg la boo xam ne sëñ bi doon koy sanc, li mu ko sanc mooy al ibada wal xidma, muy jaamu Yàlla ak liggéey boo xam ne liggéey ngir dundee saw ñaq la, moo taxoon mu sanc ko. Kon nag sëñ bi kon noonu la dëkkee Ngijaan, noonu la wét lee ñu fi nekkoon ba ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te métti dëkk tax ñu bëgg a tuxu, ñu daal di des fi. Loolu nag moom la ñuy dundal tey, moom la ñuy màggal tey. Njàmbaar googu mu fi defoon moo tax tey jii ñu taxawal bis bile. Sëñ bi daana wax ne Ngijaan de foo mën a nekk sama xel day dal ci moom, ndax dama faa wàcc bàyyi ñoo xam ne mat nañ sëkk la ma leen fa tege. Moo tax fu ma mën a nekk rek sama xel day dal. Su màggalu Jawe masaan ñëw, Ngijaan lay fanaan ba bët set doog a dem Jawe. Kon nag loolu day wane fonk gum fonkoon Ngijaan ak bëgg gum ko bëggoon. Daloon fi it ay dongo yu bëree bëree bëri, ñu bëree bëree génn fi. Kon nag loolu sëñ Diop lañ doon tàmbalee rek wax leen li nga xam ne mooy origine Ngijaan, incha Allah.
Waaw, jërëjëf suñu oustaz Baba Nguer, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci leeral bi nga xam ne leeral nga ñu ko ci taaxeeru ci dëkk bi nga xam ne si mooy Touba Ngijaan, ci dëkk bi nga xam ne moom la ko sëñ bi sose woon ak jaamu Yàlla ak liggéey, loolu la ko sose woon. Kon ñu ñëw ci bis bi nga xam ne tey moom moo ñu fi indi, muy cant gii ngeen di def. Ci lan la jógee ak nan lañ ko fondé ba cant gi ak si fii?
Jërëjëf sëriñ Diop, cant gi de liñ ko fondé mooy cosaan la, ndax sëñ Yàdd moo de nettali na ma ne fii amoon na màggal goo xam ne daan nañ ko def lu yàgg, daan nañ ko def lu yàgg. Xañ na nag méttig jamono moo taxoon ñu dem ba bàyyi woon ko, defatuñ ko. Kon daa mel ne cant googu moom lañ dekkilaat rek, màggal googu moom lañ dekkilaat rek, muy sant Serigne Touba, ñaanal Baye Serigne Diaw Mansour radiyallahu anhu. Loolu rek mooy cosaani bis bi. Liñ ci jublu it bokk na ci dundal dëkk bi di Ngijaan, ndax ñu bëri ci taalibe sëñ bi xamuñu ko. Maa ngi fàttali ko daaw bi ñu màggal màggalu Bustaan, fi lañ jaar ak oto. Am na ci ñoo xam ne nañ booba lañ fi mas a jaar. Te nag fii barab la boo xam ne sëñ bi lu ne def na ko fi. Waaw, dafay dëkkoon ak ay wàllu Yàlla. Sëñ Saliou ngi nii ci wetam di ndookaa, siqaat ko geneen daara mooy Ngijaan. Sëñ Abdoulaye Karam mi ngi fii ci suñu wet, ñu digaloo ay tool. Kon nag fii barabu liggéeyal suñu borom la. Moo tax nag ñu ne loolu kat duñ ko bàyyi mu niil. Ginnaaw dëkk yëpp am nañ ay bis yoo xam ne dañ fay wot nit ñi di fa dajee, di fa xeeñtu mboorum sëñ bi. Ñu ne nañu taxawal bis boo xam ne it mboolem koo xam ne taalibe sëñ bi da nga ñëw Ngijaan, xam ne fii këru sëñ bi la woon goo xam ne liggéey na fi liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la. Xeeñtu mboor moom rek moo tax ñu taxawal bis bi. Bañ ko taxawal, alhamdulillahi rabbil alamin, nit ñi wuy suñu ak yéene ba tax bis bi tey jii maanaam ni mel jéggi na dayoo. Fonkel gi ko nit ñi fonk jéggi na dayoo. Mboolem ahlu Mansour ñëpp a ngi ci biir. Waa kër Baye Sama ngi fi, waa kër Baye Sëñ Diop Mansour kenn desul. Kon nag loolu day wane maanaam solo siñ joxe bis bi ak maanaam yéene ñu ci am ci Ngijaan. Ngijaan ñëpp dañoo am ci moom yéene. Kon nag loolu rek moo tax ñu taxawal bis bi, sëñ Diop.
Jërëjëf suñu oustaz Baba Nguer ci kàddu yi ni mu ko leeralee am na solo lool ci màggal gi ni mu déparé ak fi ñu ko jëlee ci ndigalu Serigne Cheikh Diaw Mansour, ngeen am ci ndigal di ko taxawu. Macha Allah, comme ni nga ko waxee, ndax bokkoon na ci dëkk yi nga xam ne Serigne bi bëggoon na ko, fonkoon na ko, te dongo yu bëri fi leen jógee yaroo fi ba wàccee fi. Te man mi yaakaar bi mooy ñaari yoon may doog a ñëw ci dëkk bi, kon loolu yaakaar naa war na si ko bàyyi xel. Kon dañuy jógee ci oustaz Baba ñëw ci Serigne Ndiaye, nga wax ñu bis bi nan leen ko fas yéene dundalee ginnaaw bi ñu ko taxawalee ba léegi nii.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salli wa salliman ya nasiru ala lasi sumaatuhu mansuru wa alihi wa sahbihi ansar ya xaafisal murid wal ansar ixwatal iman wal irada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, sëriñ Sang, di leen siyaare ak sëriñ Mbay, siyaare mboolem njabootu Baay Sëriñ Jaw gi nga xam ne ñoo dajee fii ci dëkk bi di Touba, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne rek dëkk bi niñ ko bis bi ni ko sëñ Baba Nguer waxee rek, ba mu waxee yi lay li tax ñu taxawal ko ci xalaat bi mi ngi jóge ci Baye Saliou Diaw ne bés biñ fi daan def kat waras na koo dekkal, muy sant googu ñu doon sant Serigne Touba, nga xam ne yàggees na koo def ci at yële, xam naa war naa jege 40 at wala mu ëpp ko, yàgg na fi lool. Sëñ Yàdd mu do moom mu wax Fekke na ko, bokkoon ci ñi ko daan taxawee ak sëñ Diop Saret moomu, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo Mot Diop donga, yàlla na leen Yàlla yërëm. Su ko defee bis bi moom, ni ñu def bis yëpp rek mooy programme moom weesuwul ñaan. Ñaan nag dara jiituwu ca jàng alquranul karim, jàng xasida, zikrullah, salaatu ala nabi, istixfaar ak yu mel na ñoom ñëpp rek, lépp lu baax rek, bernde ak ya ca aju yëpp. Waaw, loolu daal moom mooy maam ni ñu taxawee bis yëpp rek, bis yu baax yëpp moom la ñuy taxawee bis bii. Waaw, su ko defee nag, bu loolu jàllee, ñuy jéem a soññee ci mbokki taalibe yi wala mbooleem koo xam ne rek jaaroon nga fii ci Ngijaan, nga jëf, nga fànnoo bis bi, def ci sa doole, def ci saw ñaq, def ci sa xalaat, ba liñ namm ci bis bi, yéene jiñ ci am, ñu àggale ko fañ fa kawe suñ njort. Tey di fàttaliku mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, di leen ñaanal bañ leen a fàtte ci ay ñaan benn yoon, ndax kat ñoom ay murid saadiq fi dëkkoon yoo xam ne ca Sëriñ Tuubaa la di jële, ndax Cheikh Mansour kii sañcoon dëkk muy Baye Yusufa Sall moo ko fi nekkaloon. Cheikh te moom Cheikh Mansour laa ba fi Cheikh Mansour jógee mu ndax fekk moom da niñ ko nettalee ci Sëriñ Tuubaa la doon jokk ji, moo sama maam Baraan Ndiaye bi nee Sëriñ Tuubaa boole leen ak Cheikh Mansour, ñu jokk Cheikh Mansour. Biñ jokkoo ci Cheikh Mansour nag, ñu ànd ak moom ba gisatuñ Cheikh Mansour, ñu topp sëñ Seer ba gisatuñ ko, ñu topp ci Baye Sëñ Jaw. Baye Sëñ Jaw moom yaakaar naa gis ngeen taxawaay bi ñu am ci bi ñu amoon ci wetam, ci niñ ko doon jàppalee ngir jëmmi suñu borom. Su ko defee mag ñooñu ak Baye Sëriñ Jaw mi nga xam ne moo tee dëkk bi gent, ñu di leen fàttaliku, di leen ñaanal, da ciy am solo lool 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 lool. Waaw, ñu xam ne daal bés bi bisum ñaan la boo xamante ne dañuy fàttaliku mag ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon ak Baye Sëriñ Jaw, di leen ñaanal, di ñaanalaale suñu bopp itam. Waaw, di ci tamit lu ñu ko waxeeti, dekkal dëkk bi, ndax dëkk bi ñi fi jaar bari nañ, ñi fi jaar bari nañ trop trop trop. Ñooñu ñëpp nag seen njaboot gi fi des lañ bëgg ñu ñëw jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax, ba nga xam ne naa la ñu am ci dëkk bi, suñu borom mottali ko niñ ko bëggee. Bu ko defee daal loolu rek la, ak cant rek, cant ak ñaan daal mooy bés bi. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw fii di ko couvrir, sëñ Mbaye ak Sang Diop ak mboolem communication bi nga xam ne moo nekk ci ni ñu ko waxeeti, fédération waa Kër Baye Serigne Diaw Mansour. Ñu ngi sant ñëpp, waaw, tàmbalee ca sëñ Cheikh Diaw ba ka ca gën a nekk ndaw rek, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax taxawaay bi rafet na lool, macha Allah, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Jërëjëf Serigne Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci leeral gi. Taxliixaat yi am na solo lool ci ni nga waxee ni programme bi ni muy doxee ak ni ñu taxawale bis bi, ndax ku wax bis bu toll nii moom da nga wax jàngum xasida, wàcc ak kaamil alxuraan yi, macha Allah, ak taxawaay yi ñu ci am yëpp. Sëñ Oustaz, dafa mel ne tamit ñi fi jaaroon def nañ taxawaay bu am solo. Leen la ci bokk na ci jàkka ji ma gis ci yeesal geeg yooyu ñu ci def, yooyu nga xam ne am nañu yéene yooyu it ñi àndoon ci liggéey ba bëgg nañu xam ba xam ban yéene la am ci dëkk bi dëgg-dëgg, ndax buñ soñoon xam naa dëkk bi moom dana dund comme ni dëkk yëpp dundee, te ni dëkk yi mel ak ñëkkuñu dara, buñ soñoon lépp dana fi ñëw.
Jërëjëf sëñ Sang, li nga wax am na solo. Dëkk bii de, yéene ji ci Baye Sëñ Diop Mansour am mooy mel ne dëkk yëpp, ndax werante woon ne sëñ bi fu mu mas a nekk taxaw wi la këram nii lay taxawee, mooy kër goo xam ne jàkkare ne ca buntu kër ba. Kon moom da doon dund sariya ak xaqiqa. Boo demee Daar Rahman, nii jàkka ji def nii, noonu la jàkka ji def. Boo demee Bustaan, nii jumaa ji positionné wu, noonu la positionné wu. Boo demee Jawe, nii jàkka ji positionné, noonu la positionné wu. Boo ñëwee ngi jaan naka noonu. Moom al ibada wal xidma la boole woon, mooy liggéey, liggéeyal suñu boroom, jaamu suñu boroom ak liggéey. Ndax bi muy taxawal jumaay Bustaan ji, sëñ mu jaw daf ne Cheikh Mansour de ni mu bëgg woon, ni mu bëggee woon jaamu Yàlla, ku ko tabaxal jumaa xanaa da nga jege wàcc ak moom. Baye Sëñ Diop Mansour bi muy taxawal jumaay Bustaan loolu la wax. Cheikh Mansour ni mu mën a woon a jaamu Yàlla, ku ko taxawal jumaa xanaa da nga jege la wax, da nga jege wàcc ak moom. Kon nag yéen a jooju mu amoon ci Bustaan moom la am ci dëkk yëpp, ci daaroo fépp. Kon nag Ngijaan moom li ñu ci yéene mooy li dëkk yëpp am rek mu am ko, li dëkk yëpp am mu am ko, loolu lañ ci yéene. Léegi maa ngi wax ak sëñ Bassirou Diop Mansour naan ko moom de moom courant daal bëgg nañ ku ñu si dimbale. Képp koo xam ne sut nga nu loxo daal, nag nu dimbale ci courant, ndax courant baa ngi fii soriwut. Kon nag loolu it bëgg nañ képp ku ñu sut loxo rek nga dimbale ñu ci te ñaanal ñu it.
Lépp loo xam ne ñu ngi ko yéene, suñu borom defal ñu wërsëg woo xam ne man dana ko def. Ndax liñ fi yéene ëpp na, ëpp na, ëpp na fuuf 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 li nga xam ne loolu lañ gisagul. Ndax buñ sañoon ni jumaa taxawee Bustaan ñuy def jumaa ci Daaru Rahmaan, noonu lañ sañee def jumaa fii ci Ngijaan. Ndax gis nga Ngijaan séeréer dëkk yi war nañoo mën di julli ajuma. Kon nag am nañ yéene jumaa taxaw fi ba ñu julli ajuma comme ñëpp. Ndax sëñ bi loolu yéene, loolu ci ay yéenam ci la bokkoon. Kon sëñ Diop.
Waaw, kon sëñ bi da nga am loo ciy dolli? Waaw, bisimilah.
Xanaa di sant Baye Sayer mi nga xam ne moom moo nekkal fii ba sëñ Cheikh. Waaw, moom it ku mat a sant la. Ndax moom wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool fii ci tund wi. Ndax mbokki taalibe yi fi nekk yëpp moo leen di lijjanti. Lépp lu sëñ bi soxla, ci moom la koy jaarale. Mu ñëw wax ko mbokki taalibe yi fi nekk. Ñu daal cay taxaw. Na ndigal na ko sëñ bi diglee ñu defee ko noonu. Kon moom it ku mat a sant la, ndax taxaw na njaboot gi taxaw ko rafet. Moo ko rakkam yi fi nekkal yëpp. Sëñ Saliou, Baye Ablaye, sëñ Mbacke, ñu koy wax Cheikh Diarra, moom yaakaar naa xam ngeen ko, moo ne woon kër sëñ Mbacke Soxna Lo gële ca Touba, ca waaw, bokkoon ca bëkk néegee, waaw. Moo ak sëñ Abdou Fatah ma fa ma nga xam ne ma nga ci liggéey ba ba léegi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ak seen yaay Soxna Diop. Waaw, ak mboolem rek ñi nga xam ne daal ñoo taxawee dëkk bi. Waaw, loolu rek lañ ci doon dolli.
Kon jërëjëf Serigne Oustaz Baba Nguer, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci seq yi doon seq yow ci plateau bi, doon la laaj di couverture ci bisu màggal gi. Di sant bu baax Serigne Ndiaye, macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Kon nag lii rek lañ leen jëlale woon tey fii ci màggal gi, incha Allah doo fas yéene duggaat ci biir ama yeneen interview yoo xam ne dañ koy ànd ak yéen ci bis bi, dara waralu ko, ànd ci ak Serigne Mbaye Diaw Mouwahiboou TV. Nee naa leen télé bi mooy sunu télé, na ci ñëpp dugg ci YouTube bi di ko seme, di ko aimé. Su ko defee loolu day sunu njariñ, ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar la, borom pas-pas la, borom positif la. Fépp fu sëriñ bi nekk rek bàyyi na lam jàppoon lépp, wuy si sëñ bi, couverture bis ba ba bis ba yem, mu jox ko mbokki télé bi nga xam ne nekkuñu fi te seen yéene newoon fi, mu jox leen image yi, jox leen vidéo yi, jox leen lépp ba nga xam ne si mel ne fekkee woon nañ ko. Kon sëñ Bay ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Bu ko defee ñu bàyyi leen ngeen dem ci liggéey bi, ñu ngi leen soxla. Bu ko defee ñu jàllaat ci biir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa kër Baye Serigne Diaw Mansour, yéen ñi nga xam ne yéen topp ci Mouwahiboou TV, ñu ngi fii ci màggaluk Ngijaan édition 2024. Ñu ngi toog ak Serigne Mamor Diaw moom Baye Serigne Diaw Mansour. Tey ñu fekk ko fi mu jógee Touba ñëw ci bis bi. Ñuy laaj sëñ bi nan nga dunde bis bi ak bis bi woote gin ko woote ak taxawaay bin ci am. Bu ko defee nga gën koo leeralal ci mbooloo mi, sëñ bi, bisimilah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam. Di sant Yàlla tim bu baax ci ñëw gi nga xam ne ñëw nañ ko fii ci Ngijaan Sall, di fi sant si Serigne Touba ak di fi fàttali di ko tim mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ak ñi fi doon liggéeyal sunu borom subhaanahu tabaaraka wa taala. Ndax dëkk bi day dëkk bu mag, di dëkku diine, di dëkk boo xam ne dëkku liggéeyal Serigne Touba la. Muy Ngijaan gi nga xam ne maam Youssoufa Sall moom moo ko sañcee. Mu ko sañcee itam daan fi liggéey, di fi jaamu Yàlla, ànd ak Cheikh Mansour Diaw, ànd ak Serigne Saer, di liggéey ba agsi ba fii. Ah, bu loolu ja de amee nag ba noppi mu wëlbatikuwaat, ñu dikk di fi santaat Yàlla, di fi fàttalikuwaat mag ñi, loola lu yey la. Ndax mën na noo wax ne maanaam fii nii fi la bàyyi sëñ Jaw watee mbootu, maanaam ba muy gone gu ndaw di toll ci wat mbootu, fii la ko defee. Ndax fii la way juróom wa nekkoon, soxna Marema Bey nekkoon ci loxoy maam Youssoufa Sall, mu yor ko fi. Ginnaaw bi Cheikh Mansour nelawee, kon fii ci dëkk cosaani Baye Sëñ Jaw yi la. Moo tax Baye Sëñ Jaw bëggoon na ko lool, fonkoon na ko tim lool sax. Waaw, moom lu nekk la ko jaraloon. Waaw, loolu tim bu ko defee ñu xam ko. Kon bu bis bi dikkee ñu ñëw fi di fi sant Yàlla, di fi sant Serigne Touba, di fi ñaanal mag ñi fi jaaroon di dawlu. Kon dëkk bi dëkkub ñaan la. Kon kenn ku ci nekk mu war koo bàyyi xel bu baax a baax. Bu ko defee ñu gën a dolli ñaan yi, gën di teewlu tim, tey gën di sant suñu borom subhaanahu tabaaraka wa taala, te xam ne loolu rek moom mooy waral bis bi. Bis bi moom sant Yàlla la, sant Seexul Xadim ak itam fàttaliku mag ñi. Fii nag mag ñu bëree bëri jaar nañ fi. Xam naa bu demee ba war a àgg ci waxtaan wi foofu yëpp daan mën naam danañ fi agsi, ndax mag ñu bëri fii leen jaaroon. Bi sëñ Sayer dikkee itam seen sañ ci jawe, ndax fii nii moom ak jawe bi mu sañcee jawe itam bu masaana am liggéey it maam Youssoufa Sall lay woo mu ànd ak moom ñu dem liggéey. Baye Sëñ Jaw nettali na ma ne keroog ba nga xam ne sëñ Mun Moustapha mi ngi leen di sëkkaloo ji Gusaas, nee na fii la sëñ Sayer jaar. Nee na ñoo ànd mu jóge jawe ñëw fii jaar fi fekk fi maam Youssoufa Sall, wax ko ndigal la sëñ Mun Moustapha yi daan na ko nag man moom lu guddi guddi damay fanaani. Comme noonu Baye Sëñ Jaw daan def xel kom rek ci waajuram woowu la ko doon ne.
Ne ko man nag man damay dem, damay daal dem xel xam waaw kay jenn jenn jenn. Waaw, daan na ko man damay dem, damay daal di dem fanaani, daal di ànd ak ñoom dem. Ba ñu àggee mu daal di tàbbi ci biir ndox mi, ne leen na suuf si ñëw, ñu sëkk ko ba tisbaar di jot, fekk na ñu daal di yeggal. Waaw, loolu tamit muy waxtaan wi ak seen maanaam danañ ko jàllale ndax histoire bu gudd la. Sëñ Moustapha sax mooy ñëw yeewi si leen. Waaw, wax na ne keroog Ndaamal Gosaas moo doon aw, moo doon aw, maanaam sëñ Moustapha wax kee di ko jottali, Ndaamal Gosaas di ko jottali. Loolu yëpp ay sëñ Jaw nettali nañu ko. Kon ñu ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu tabaaraka wa taala mu sotti fi ay xéewal ak yërmande ak ndimbalam. Képp koo xam ne ñëw nga fi tim, sunu Borom jéggal la say bàkkaar te bañ laa toppati dara. Képp ko amoon yéene ji tim, sunu Borom defal la loolu. Kon Yàlla na sunu Borom boole dimbale bi jaay Cheikh Khadim, barke Baye Sëñ Diaw Mansour. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Comme ni ko sëñ Mamour Diaw waxee, xëy na ci kanam tuuti rek fii bu xéewali noppi rek ban dem ci cérémonie officielle bi, dana fa leeral lu bëree bëri. Kon lu ko defee ñu yemani fa sunu kàddu ak ci beneen interview incha Allah ak Serigne Diop Talib Bamba communication. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, comme ni leen ko waxee woon rek, bi ñu jógee ci Serigne Mamour Diaw Mansour, ñu ngi ci Serigne Sayer Diaw mi nga xam ne moo moom doomu Baye Serigne Diaw Mansour, nekkal fi Serigne Cheikh Diaw Mansour ci Touba Nguédiane. Wax dëgg muy koo xam ne ku am pas-pas, am pas-sef lool, macha Allah, te dogu lool, fas yéene li bàyyam tàmbali woon fii ci Nguédiane, mu jëlee foofa, fas yéene koo yeggale, te Yàlla na ko suñu Borom defal ndam lu kawe ci barke Sëriñ Tuubaa. Su ko defee, ginnaaw moo fi toogal fii sëriñ bi te màggal gi fii la soqe ko, ñu laaj ko ci taxawaayu bis bi ak màggal gi ci Nguédiane ak dëkk bi, taxawaay bi mu fi am ak taalibe yeeg yëpp rek, incha Allah. Bisimilah sëñ bi.
Ok, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen baalaax. Bis bi nag day bisub cant. Bisub cant nag moom daanaka lépp waxi cant lay daal di doon. Waaw, li nga ma laaj ci Ngijaan nag, Ngijaan moom dëkk bu yàgg la, mag ñee ko sancoon, te it bañ koy sanc metti woon na lool, ak ngor ak jom leen fi bàyyi woon. Ndax Baye Cheikh Sall nett na ma ne ma teen bii bi ñu koy gas, maam Youssou Sall bi ñu koy gas, gas ko ci menn at, gas ko ci ñaari at. Danaa def nawet bi jot, bu wàccee lu mu am mu def ko ci teen bi, xaaraat ba déwén. Xam nga loolu kon yitte dëgg moo koy def. Waaw, nga xëy si jom ak pas-pas moo leen bàyyi woon. Ñi fi nekkoon itam, bi fi sëñ bi nekkee, jom ak pas-pas moo leen bàyyi woon, ndax ndox manqué woon na fi lool ba ñu bari sax seen xel woon ci tuxu. Bi fi sëñ bi jógee it, may amoon naa yéene lool jàpp ci li fi sëñ bàyyi woon, ndax ginnaaw bi fi sëñ bi jógee sax ñu bari dañ ne woon damay tuxu. Benn bis laa ñëw ci sëñ Cheikh, mu ne ma: "Ah, yow de dégg naa da ngay tuxu ba yaa ngi àbbu kër." Ma ne ko: "Ku la ko wax?" Mu ne ma: "Ah, nit de ko." Ma ne ko: "Ah, xalaatuma ko de, xalaatuma fi bàyyi li fi bàyyi sëñ Thiaw demoon di tuxu fenn." Waaw, gannaaw bu loolu wee itam, comme bis bi bisub cant la, ñoo ngi sant sëñ Moustapha sunu kilifa, sunu sëriñ, di sant sëñ Cheikh Diaw sunu kilifa mu itam, di sant nag sama mag yëpp. Cant goo xam ne amut fenn, amut ab, ndax ñoom ñëpp ku ci nekk damaa am fu ma jaar ak yow. Ndax bu dee wàllum njàng, sëñ Mit Diaw moo ma dala njàng, ma di ko ci sant bu baax. Naka noonu sëñ Cheikh Daa Rahmaan gee fa laa yore, moo doon tarbeewu. Bu wàllu njàng ba tey itam, ci sëñ Cheikh Anta ci laa mujj ci njàng, moo ci laa mujj amee certificat. Moom it mu amoon ci yitte ju mag, ndax keroog bi ñu def examen daf ne woon élèves yi ñëppay am. Xam nga kooku mu am na ci dogu tax li muy def wóor na ko te leer na ko. Loolu la waxoon, élèves yi ñëppay am certificat, kenn daal moo ci amutoon, te kooku ab volontaire la woon, dafaa ñëwoon. Ñu leen sant. Bu dee wàllu gone it, ba ci sëñ Baara ak ñoom ñëpp, kenn ku nekk wax Yàlla jox na ma cër bu mat, maa ngi leen ci sant te di leen ko delloo. Ak sëñ Mor nga xay si moom itam dañoo bokk leneen lu dul bàyyi sëñ Jaw, moom it mu jox ma pas-pas ak yitte ju mat a mat. Di sant sëñ Xaadim moom itam, moom mi jëwriñ ci nga xay si moom woyof geeg mat gi ak taalibe gi, moom ci moom lañ ko war a royee. Moom mooy suñu njiit, waaye moom it war nañ ko, ndax njiit moom, bàyyi sëñ Jaw daan wax naan njiit dafa metti, ndax nee na njiit ñi mu jiite sañ ñoo jàdd for sump for déem daw dabe jiwaat, waaye nee na ki ñu jiitu mënut a jàdd for sump for déem, ndax nee na bu ko defee yoonu yàqu mbaa du gaaw. Waaw, moo tax sëñ Xaadim moom it ñoo ngi koy sant lool, moom mi ñu jiit, ndax moom tegu na ci yoon wi lool. Wax dëgg Yàlla am na woyof, nangu na, am na taalibe. Lu waaye di roy ci loolu wàllu googu mën na si na koo roy ci moom. Waaw, di sant mbokki taalibe bi yëpp nag, gis nañ taxawaay bi, jot amut te bàyyi nañ seen yitte yëpp ñëw teewe si ko. Loolu lépp ñu ngi leen sant, ñi ci yëkkati seen ñaq def ci ñëpp ñoo leen ko sant, gis nañ lépp, di leen ci gërëm, di ñaan suñu Borom am pay mu fay leen, ndax Yàlla rek moo am fay. Sëriñ bi tax ñu def, ñu tax ñu def it gis na ko, ndax bàyyi Sëñ Jaw moom lu ko waay defal rek jar na ko, ndax moom yitteem jépp moo doon sëñ bi, yitteem jépp moo doon sëñ bi.
Amutoon geneen bëgg-bëgg gudul sëñ bi, ndax moom daana wax sax bu mosaan départ ci otam di dem, bu ñu ko foo jëm, fu ndigal jëm da lay wax, nee na jëmu fenn, fu ndigal jëm rek. Waaw, moom loolu laa wax. Oto bi daal bu tàkkee moom buy dem ku bëgg yëgal, waaye nag nee na jëmul fenn. Ndax man def naa ko yoon boo xam ne si boobu maa ngi jàng Tuubaa, sëñ Moussa Gueye ñëw fa ne ma ana sa baay fu mu nekk, mu ne ko ah yaakaar naa bustaan la nekk de. Boobu téléphone amut, mu daal may jox 200 ne ma paasal dem wooli ma ko, nekk na ma fekk Taïf. Ma jóge fa dem Taïf, boobu may agsi Taïf dem bustaan, astafurlah, may agsi bustaan boobu ree nañ ba noppi. Ma dikk nuyoo, mu ne ma looy wut, mu ne ma ah sëñ Moussa Gueye nee na nga fekk ko Taïf. Foofu la départ daal di wut Taïf, jaar Gosaas sol gasoil daal di wut Taïf. Bi mu àggee Taïf ñu ne ko sëñ Moussa Gueye ñëw na léegi, waaye wañu ko ne delluwaat na Touba. Foofu la départ ñëwaat Touba ci guddi gi. Loolu lépp ndax toog ndigal rek, ndax bañ ko ko waxee ba mu demee Taïf fekk fa sëñ Moussa Gueye, mënoon naa toog foofu fanaan xaar ko, waaye teewul defu ko. Comme sëñ bi dañ ñëw na ba delluwaat na Dakar, delluwaat na Touba, dafa daal di wañu ko fekkuwaat ko Touba. Loolu mooy yittee pas-pas. Ñun ñëpp nag war nañ koo roy ci loolu, jéem ca lañu man, xam naa jot ko sax du yomb, waaye jéem ca lañu man war nañu moom. Bennoo gi it maa ngi ci sant ta suma doom baay yëpp maa ngi sant, wax dëgg Yàlla. Gis naa bennoo gi, gis naa taxaw gi ma taxaw, sama xol sedd na lool, fu ñu ko àpp rek weesu na ko. Cant gi mu leen cant nag moom amut yemukaay, ndax suñu borom moom lu mu la mën di defal lu mu rëy rëy, sant rek nga ko moom nga ko ma def, moom nga warloo ak moom. Bu ñu amoon leneen lu weesu cant nag daañu leen ko defal. Waaw, waaye daal ñu ngi leen sant bu baax, di gërëm ñëpp, di gërëm taalibe yi seen taxawaay, seen coono yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Sayer Diaw mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, kàddu yi am solo yoo xam ne yëkkati na ko, di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam te may ko wér, te ñu teewee koy ati at ci barke Cheikhul Khadim. Kon ñu yemale fi suñu kàddu bi, fas yéene jàllal feneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi taxaw ak Baye Modou Fall Diaw, kenn ku ne xam ne jaaroon na fii ci daara ji, nekkoon fi loolu nag. Kon dañ koy jox ay kàddu yoo xam ne da koy mottali ko mbokki télé bi, muy soññeeb mat sëkk. Kon nga wax ñu li nga nekkoon fi ak diggante sëriñ yaak sëñ beeg ak Baye Sëñ Diaw ak Ngijaan.
Waaw, Baye Sëñ Diaw de wax dëgg Yàlla moom bim moom mooy sama baay, mooy sama sëriñ, ndax moom daanaka wax dëgg Yàlla sama baay daa teel a laqu. Bi mu laqoo, Baye Modou Diaw moom Bustaan moo ma jëlee Jewe yóbbu ma Daara Rahman, ma nekk fa ak moom ay at ba ki nekkoon ak Baye Mat Sall Jewe si ñu koy wax Aram Njaay, Aram Gay. Ñu ne ma gannaaw Baye Mat Sall amatul ku ko wettali ci tool yi, dañ lay delloo Jewe nga nekk ak Baye Mat Sall. Ba ma ñëwee Jewe nekk fa ay at ba 70, Baye Abdou Anta mi dëkkoon fii làqu, barab bi nar a gent, mu sanc fi daara indi ma fi. Bi ma fi indee maag Modou Diop, Fatim Mbuub ñoo doon jawriñ yi. Bi ñu kee ñaari jawriñ lañ def, bi maa ko yore, bi Modou Diop, Fatim Mbuub. Man Baye Malo lañ ma booleeloon ak Serigne Diop donga. Modou Diop ñu boole ko Baye Talla ak ñeneen. Ñu def fi ay at. Wax dëgg Yàlla fii amoon na jafe-jafe lool, ndax booba wax dëgg Yàlla ñi ngi xeex sanc gi ñu fi sanc, ñi ngi koy xeex xeex bu méttee méttee méttee. Biñ ngi fa sanc ñu ngi koy xeex bu métti, bëggoon mu bañ a am rek. Ñu daal di ne léegi suuf si dañ ko jox Seex Saaliw. Ci loolu ñu nekk ci moog Baye Abdoulo taxaw ci taxawaay boo xam ne li ñuy wax, li ngeen doon wax keroog waxtaanu bennoo bennoo ko mu Baye Abdoulo moom itam wax dëgg Yàlla njabootam gi war nañ leen di ñaanal bu baax a baax a baax, ndax Baye Abdoulo jàppale na ci sëñ bi lool ci sanc bi ak bi ñu bëggee faagaagal dëkk bi ne dañ koy boole ci tool sëñ Saliou bi. Xam nga tool bi daa nekk fii nekk fii, léegi ñu ne dañ koy gëndale, buñ ko gëndalee xam nga ne mu daal di xam nga fii kon day daal di duutu amati. Loola nag moom Baye Abdoulo ak Baye sëñ bi taxaw ci taxawaay boo xam ne bii bu am solo la ba suñ borom dogalut lañ bëggoon. Wax dëgg Yàlla ñu nekk fi ba suñ borom dogal itam fee ñu nekk Baye sëñ Yàdd nekkoon fee ñuy wax daara ji ci Bustaan, moom it wàcc liggéey, ñu daal di jële fii Mat Jóob yóbbu ko foofa def ko jawriñu tool yi, bàyyi ma ñu bàyyi ma fi man ba nga xam ne Yàlla dogal na wax dëgg Yàlla ànd bu rafet bu yéeme déggoog waa tund wi la woon, ndax Suñ borom def na fii tool yi sax day wax ku àggalagut mu yebal ñu fa, muy séeréer yi, muy wolof yi. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, nekk bu rafet lan nekkoon de, yore bu rafet lan yore woon itam. Wax dëgg, man de sant naa ko bu baax. Bi mu wàccee kay laa ne Galaay, maag Galaay Jóob noo ngi door a ñàkk baay. Waaw, wax dëgg Yàlla, gannaaw bi mu wàccee nag ñu door a man nekk fi 2 at. Baye Abdou ak Dame ñoo ma jël si fii, yóbbu ma Daaru Rahman. Waaw, wax dëgg Yàlla, boobu waa tund yi boobu bëggoon nañ ma toog lool, wax dëgg Yàlla, waaye suñ borom moom lum fu mu la daar ba fa ba nga jeexal fa rek, booy jóg moom doo sañ a bañ. Loolu rek moo ma fi jëlee, wax dëgg Yàlla. Waaye dëkk bi moom, wax dëgg Yàlla, amoo fi benn jafe-jafe. Barikàlla, muy baram rek, Baye Sayar meeg ñëpp rek, ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal jàmm ak xéwal sax fi rek, jàmm ak xéwal sax fi rek. Jërëjëf, yal na fi jàmm ak xéwal. Yéen ngeen yàgg fi lool, yàgg a toppatoo yëf yi. Baax na, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf, kooku mooy Baye Modou Diaw, Baye Modou Fall Diaw, nekkoon ci magi taalibe yi xam ñoo nekkoon fii, nekkoon ci daara ji, xam dëkk bi lool, cosaanoo fi, defee fi lépp, wax dëgg Yàlla am. Kon ñu ngi lay ñaan suñu borom guddal sa fan te may la wér. Li ab soññe la boo xam ne mbokki taalibe yëpp danañ ci jàng ne dëkk bi dëkkub jaamu Yàlla la ak liggéey Sëñ Tuubaa la ko sëñ bi sance woon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf. Naaw ni leen ko waxee woon rek, depuis suba ba léegi ñu ngi ci programme màggal gi, di màggal gi ni muy doxee, ànd koog yéen. Bu ko defee ñu mën leen a digtal li nga xam ne moo xew ci jataay yi. Su ko defee ñu ngi dend ak Baye Laat Ngom, Baye Laat Ndong, bokk ci magi taalibe yi nga xam ne ñu jébbaloon ci Baye Serigne, ci la bokkoon, mu bokk ci magi taalibe yi. Kon dañ koy jox kàddu rek, mu def ay kàddu yoo xam ne soññee la yoon diggante moom ak Baye Serigne Diaw ak diggante moom ak dëkk bi ak mbokki taalibe yi nga xam ñoom la àndal ñëw ci bis bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokk jullit, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen wax tuuti ci kaddu Baye Serigne Diaw. Maanaam Ngijaan Sall gii nga xam ne moom la magal gi nekk tey, ñu ngi wax ci kaddu Baye Samba mi nga xam ne moo des mag ci Ngijaan Sall. Maanaam Baye Diib, yal na ko Yàlla xare àjjana, moo fi nekkoon jawrinu Baye Serigne Diaw, ñu nekkoon ci ginnaawam. Maanaam bi mu fi jógee, Baye Samba it moo fi des. Maanaam Baye Youssou, yal na ko Yàlla yërëm, mook Baye Diib ak Baye Serigne Diaw ñoo maanaam seen ginnaaw lañ nekkoon fii ci dëkk bi. Diggante Baye Serigne Diaw ak waa Ngijaan Sall, dund gi moom am nañ ci cant bu baax, am nañ ci ngirim. Baye Serigne bi, yal na ko Yàlla yokk leeram. Xam naa amul lem képp loo xam ne taalibe moom lay liggéey. Xam naa ne moom li sëriñ di def moom defal nañ ko fii ci dëkk bi Ngijaan Sall. Maanaam liñ ciy dolli mooy maanaam fii ci dëkk bi, ci dongo daara yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, Modou Fall Diaw moo doonoon seeni jawriin. Modou Fall Diaw maanaam ak Talla Diop ak Baye Gad Sall, ñaar ñoo ñaar ñaale jóge fi, yal na leen Yàlla xare àjjana. Maanaam yal na leen Yàlla xare àjjana te Baye Serigne Diaw teeru leen. Maanaam ñooñu ak Alaaj San gi Ndong ñoo fi nekkoon. Modou Fall doon suñ jawriin. Maanaam Baye Serigne Diaw ak dëkk bi moom lu ne def nañ ko. Maanaam lu sëriñ di jariñ dëkk bi jariñ nañu ko. Taalibe it loo tépp loo xam ne ndigal bu ne buy mos a jóge fekk xel koom ak Taïf ak Touba, saa yu mos a yëkkati ndigal, Baye Dib moo doonoon jawriñ bi di soññe. Modou Fall Diaw doon jawriñ mag bi ci kër gi fii ci daara ji. Modou Fall Diaw nag, képp loo fi mos a wut ci daara ji am nga ko. Xam naa loo mos a jóge fale dox ko ñëw ci daara ji. Xam naa li may wax moom, xam naa bu rajo bi taxul ma di ko wax, mbooloo mi taxul ma di ko wax, Yàlla rek moo tax ma di ko wax. Te képp koo xam ne ya dëkk nga ci dëkk bi te dégg ko, di nga xam ne dëgg la. Modou Fall Diaw, lépp loo fi mos a wut si am nga ko ci dëkk bi moom. Moom Modou Fall Diaw, lépp loo mos a wut ci kër Sëñ moom fekk ci Modou Fall Diaw, loolu moom nekk na, loolu moom leer na ma nañ. Yàlla moo tax may wax, loolu moom leer na képp ku dëkk ci dëkk bi. Kon léegi maanaam programme magal gi moom, lii moom dafa waroon a yàgg ka am. Xëy na Yàlla mooy dogal, waaye dañuy ñaan suñu boroom, yal nañu Yàlla jàppale ba magal gi kawe suñ njorto. Dañuy ñaan itam ñi nga xam ne Baye Sayer mi nga xam ne moo fi des ak Baye Sall Diaw, maanaam yal na leen Yàlla yokk ba ñu yëg ko, yal nañu gën koo moon Ñun moom ay taalibe rek lañ, ñu ngi seen ginnaaw, ndigal rek la ñuy déglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baal ngeen baal ma àq, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Modou Ngom. Baye Lat Ngom, dafa mel ne danga ne màggal gi daa yéex am. Te màggal gi xëy na lu jot yomb. Mu mel ne kon bi mu amee am ngeen ci mbégte. Keroog ba ñu jàppee màggal gi ne dañ koy def, ban yëg-yëg ngeen ci am yéen?
Waaw, léegi màggal gi moom, comme ça li ma ni nga ko waxee noonu sax, xame woo ko noonu. Maanaam màggal gi moom ñun am nañ ci mbégte bu baax, am na ci cant bu baax. Xanaa kay li ñu ñaan Yàlla mooy yal na ko Yàlla yokk, te yal nañ fi yàgg itam ba képp loo xam ne moom la doomu aadama naa ci màggal ñu def ko. Man de xam naa ne waxuma la ñun mag ñi sax, waaye gune yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi am nañ ci ñoom cant bu baax, am nañ ñoom soññe itam, ndax ñoom ay jàmbaar lañu. Xam naa depuis ba lii bañ tàmbalee naal magal gi ba bés ni ki tey, saa yu Baye Sall ñoom waxee, maanaam gune yëpp dañ ci takku, am ci posté, am ci mbégte. Kon léegi ñun mag ñi moom ci ginnaaw gune yi lañ nekk ci wàll boobu. Li ñu ñaan Yàlla mooy yal na leen Yàlla gën a jàppale ba lépp képp lu ci nit def mu yomb ko. Loolu la ñu ñaan suñu Borom, yal na ko Yàlla yombal ci barki Baye Serigne Diaw. Kër gi moom ñun moom dañu yaakaar ne moom maanaam ñun waa Ngijaan Sall gii de xooluñu feneen, gisuñu feneen. Baye Yàlla ak Baye Serigne Diaw rek. Te li ma lay wax nii, Yàlla xam na ne Yàlla moo ñu seere. Ñun gisuñu benn, amuñu beneen bët, gisuñu beneen nopp. Baye Serigne Diaw rek, Baye Serigne Diaw rek moom lañ gis ñun waa Ngijaan Sall. Yal nañ Yàlla gën a dimbale. Ah, Serigne Cheikh Diaw itam yal na ko Yàlla maanaam gën a weral te mu yàgg suñ kanam, ndax moom laa waroon a jëkk, ngeen baal ma àq. Serigne Cheikh Diaw mi nga xam ne mooy suñ jawriñ, moom mooy suñ yaakaar tey ak ëllëg, maanaam moo des ci kër Baye Serigne Diaw gi ko xalifa. Léegi ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér. Léegi maanaam kaddu gi ci moom laa waroon a jëkke, xanaa doomu aadama moom motul, juum naa, waaye nag njuum de jombul jaam, Yàlla moo dul juum. Ci moom laa waroon a jëkke. Am nañ ci moom mbégte, am nañ ci moom yaakaar, te yaakaar bu ñu am ci moom maanaam am na tàmbali waaye amul yemukaay. Ñun moom dañu yaakaar maanaam ci kër Sëñ bi moom foo moom amuñ ci ñaari xel moom. Dañu yaakaar ne képp luñ bëgg ci Sëñ Tuubaa rek am nañ ko ci kër Sëñ Baye Serigne Diaw. Loolu moom lu wér la. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ñu àq.
Jërëjëf. Kon sëñ Abdou Lahad Ngom lan doon interview noonu, doon ko laaj ci taarixu dëkk bi ak taxawaay bi nga xam am na ko ci. Mu leeral nañ ci lu bëree bëri loo xam ne wax dëgg Yàlla jaar gin fi jaar am na solo, moo gën ñàkk fi bañoon a jaar. Di la sant, di la gërëm, di la ñaanal suñu Borom guddal sa fan ak mboolem ñi nga àndal liggéey bi ñëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa, ñu yàgg fee ñëw, yàgg leen fee fekk ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Comme niñ leen ko waxee woon rek, tey ñu ngi fii ci Touba Ngijaan Sall, dëkkub Baye Serigne Diaw Mansour, di fi defee màggal gi nga xam ne moom lay def, ñuy sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye di ci fàttali suñu jàmbaar ja Baye Serigne Diaw Mansour. Ñu ngi fii ci waañ wi, ki jiite liggéey bi nag muy Serigne Abdoulahi Diaw, moo jiite liggéey bi ci organisation bi ci góor ñi, seq kook soxna yi ñëpp nag. Kon dañ lay bàyyee kàddu gi, wax la programme bi mu jub séppale léegi, ni ngeen ko doon waajee ba tey bisu tey bi ngeen agsi ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama, di sant Cheikh Ahmadou Mbacké Khadim Rasoul, di sant Sëñ Muntaxa Mohamed, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko lool te wéral ko, ba lépp lu mu naal ci yoonu maam ji suñu Borom def la ko ci kawe njortam, ak lépp lu mu naal ci lislaam ji suñu Borom def la ko ci lu kawe njortam. Di sant, di nuyoo ak siyaare sunu sëriñ, suñu wasila, suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy Sëriñ Mouhamadou, Sëriñ Moustapha Mohamed, di ko ñaanal suñu Borom moom it yàggal ko, wéral ko ba eggale liggéeyam fu mu ko bëggee, fu mu bëgg ci daraja Cheikhul Khadim. Di ñaanal it suñu xalifa Baye Sëriñ xalifa Baye Sëriñ Diaw Mansour, di Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, moom it di ko ñaanal taxawaay bi yàgg lool, suñu Borom wéral ko lool, barki Cheikhul Khadim, ba lépp lu Baye Sëriñ Diaw naaloon rek mu def ko lu kawe njortam ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, kon Mbacke, ni nga ko waxee, liggéey bi moom man la jiital, mooy organisateur bi, ma nekk président bi. Bi ñu xëyee ba léegi nag, nit ñi moom ñi ngi ci ay jàmbaar lañ lool. Boo xoolee dëkk bi rëyul, waaye ñoom seen tuuti li ñu tuuti tuuti rek, maanaam li ñuy wax ne nit lu mu tuuti, maanaam mbooloo lu ñu bari bari te anduñu ak Pastef it, mbooloo ma gën a néew am Pastef moo leen raw. Dëkk bi nag noonu la doxee. Ñoom lu ñu tuuti tuuti rek teewut ñoom su Pastef la ñuy doxee, ak xol ak bëgg-bëgg moom la ñuy doxee. Moo tax ñaare lu ñu sumb rek dañ koy daal di daan, ndax Pastef ga ak xol ga ak bëgg gi ñu ko bëgg moo tax. Kon mbir mi noonu lañ ko doon doxalee, waaye noonu lañ ko doon doxalee, waaye ñu ngi ci sant baax, ndax ba bis ba mu taxee ba léegi mbooloo mi ñëpp Ñi ngi ci jàpp. Bi ñu ko si bi ñuy dajee ay réunion, daje nañ lu mat ñaari réunion, ñett réunion, lépp di waxtaan ci bis bi rek ngir bis bi jag. Bis bi nekk li tax mu yitteel ñu, amal ñu solo te ñu bëgg ko loolu mooy ki ñu koy defal, muy kenn ci Sénégal gépp wala ma ne adduna bépp sax, muy Xaadimal Moustapha, di yaakaar yi mboolem mbindeef yi. Moo tax bis bi day bis boo xam ne bu rëy la, bu màgg la, bu ñu marqué la te bu ñu bëgg la nag, ndax ki ñu koy defal muy Xaadimal Moustapha, te kenn du moom, te kenn du ko dab ba faaw, moo raw ñëpp, gën ñëpp ci lépp nag lu mu mën a doon. Kon bis boobu moo loolu moo tax bis bi ñu fonk ko. Ba tey it ñu di ci fàttaliku waajur, suñu waajur muy jàmbaar ja Baye Serigne Diaw Mansour, ci ak taalibe nga xam ne moom kenn du nattale ak taalibeem, dañ koy naw ci ak taalibeem, fu ñu toll dañ ko fay naw. Waaw, kon bu ñu dee fàttaliku ñooñu, kon bis moom bis bu ñu sopp la, bu ñu bëgg la, bu ñu naw la, te lu ñu mën dañ ko ci def, ndax ñun ay taalibe rek lañ. Comme ni Baye Sëñ Jaw moom ak taalibe rek moo ko ñoroon. Moo tax taalibe googu moom, taalibe googu ñu ko ñoroon nag, ñun taalibe googu rek ci lañ nekk, ndax Baye Sëñ Jaw moom dara ñoru ko woon lu ak taalibe. Baye Sëñ Jaw képp kum raw, mënoo ne Baye Sëñ Jaw xaalis moo tax mu raw la, déedéet. Mënoo ne alal moo tax mu raw la, mënoo ne ay kër moo tax mu raw la, ndax bu dee alal rek, xam nga ne Baye Sëñ Jaw moom alal la moom bëriwul, te bu dee ay kër yu rafet, xam nga ne Baye Sëñ Jaw moom kër yu rafet moom taxul mu raw. Li tax Baye Sëñ Jaw raw rek mooy ak taalibe, ak taalibe ci la rawee. Kon nag taalibe googu nga xam ne moom la Baye Sëñ Jaw rawee, ñun ci loolu rek la ñu nekk. Dëkk bi daal, mboolem ko fi nekk yaa ngi góorgóorlu ne jéem a di nekk ànd benn, ci loolu la ñuy dox ñun. Ci taalibe googu daal ci la ñuy dox. Ñu ngi ci sant mboolem ñu jàpp ci liggéey bi nag ba liggéey bi egg si fii. Ay pësteef lañ, ay jàmbaar lañ, lépp luñ mën taxaw nañ ko ci ba liggéey bi yegg fu mu war a yegg. Kon ñoo ngi sant baax mbooloo mi ñëpp, taxaw nañ ci ba léegi, bañ leen wooyee ba léegi, démb ba léegi ci lañ nekkoon.
Bu loolu jàllee, sëñ bi, mën na noo xam mbaxan ci waañ wi ñaata mbana lan sóor? Loolu bëggoon nañ koo xam. Ak par rapport daaw, ñaata mbana lan sóoroon, daa yokk wala lan sóoroon daaw lan sóoraat ren?
Waaw, loolu nag moom daa yokk, ndax daaw mi ngi nekkoon 8, ren mi ngi nekk 10, ren mi ngi nekk 10. Kon moom dafa yokk. Li tax rek ñu yokk ko mooy dañoo xam ne moom mbirum Serigne Touba moom kanam lay jëm, kanam lay jëm, ndax ku ñëwutoon daaw rek yaa ngi naan ah man de bu déwénee damay ñëw, bu déwénee damay ñëw. Moo tax ba ñu xoolee noonu ne ah comme déwén tem ren ñu bari neeñ dina ñëw, te déw daaw lii lañ toogoon, tey moom il faut que dañ koy yokk ba ñu taal 10 mbana, ndax yoonu Sëñ Tuubaa, mbirum Sëñ Tuubaa moo demee noonu, heure bu ne day dox.
Bu loolu jàllee, problème mu liggéey bi amu leen ci jafe-jafe, ndax yéen ak waa dëkk bi yéen a ko bokk ak waa Jawe, gis na ne ñu ngi ci biir liggéey bi. Nan ngeen comparé ba liggéey bi kenn ku ne jàpp ci ba liggéey bi méttiwul seen côté?
Liggéey bi moom du metti suñ côté. Moom li ma la wax rek mooy nit ñi moom ak ngëm-ngëm lañu am ak xol. Moo tax lu baax lu ñu gis rek dañ ciy daal di sóobu. Waa dëkk bi nag ñoo fi nekk, ànd koog waa Jawe ak waa tund wi, ñoom ñoo organisé loolu nekk fi. Mbooloo mi nag bëriwul, waaye seen pas-pas daal moo tax daanaka luñ bëgg rek dañ koy daal di def. Mbooloo moom ñu nag fii la ak waa dëkk bi ak waa tund wi ñoo seq liggéey bi ba liggéey bi demee nii.
Dafa mel ne tamit organisation bu Touba bi dañuy gis ne dañuy ñëw lu mel ne Darou Rahman, ñëw lu mel ne Jawe, ñëw ci yeneen fànn yëpp ak seen i oto ànd ak ñëw occupé liggéey bi. Dafa mel ne ak seegun fii nag, damaa xamul jaxasoo bi moo des wala xëy na lii ni doog a jug a tax te sàkkugu leen ko, wala nam mën a amee ci yooyu mën naa amee ci fii.
Ah waaw, loolu de xañ na mën naa amee fii, waaye ñun daal moom ñoo ngi suñu liggéey rek, ñoo ngi suñu liggéey rek. Ku ñu fekk si, ah ñu jàpp ñu ànd ak yow. Te it ñu it bëgg nañu nag ñu dugg foofa, bëgg nañ ko. Waaw, bëgg nañu dugg foofa, ndax it kër Sëñ Tuubaa, kër Baye Sëñ Diaw Mansour amul xaaj ak seen, lépp benn la war a doon. Moo tax it bëgg nañ loola di ñëw fii, ndax lépp doon benn. Waaw, loolu moom bëgg nañ ko baax, waaye xañ na nag daa jotagut, waaye bëgg nañ ko loolu daal. Waaw, ñu ngi koy sàkku nekk, waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye. Dafa mel ne ki ñu doon waxtaan léegi mooy sëñ Ablaye Diaw, moo yor ko njiitu communication bu Touba Ngijaan Diaw. Wax dëgg Yàlla, jiite liggéey bi, muy ko am pas-pas, am pastéef, bokk ci leeri Baye Sëñ Diaw yi. Wax dëgg Yàlla, taxawaayam am solo lool ci kër gi, jaaroon ci daara yi sëñ Mbàkke Soxna Lo. Wax dëgg Yàlla, kon ñu ngi lay sant baax, di la gërëm ci leeral yi. Comme ni mu ko waxee rek, xëy na bis dana ñëw waa Touba ànd ak yéen liggéey bi, confirmé ànd ak yéen di doxal ba comme ni ko dëkk yëpp amee. Kon dañuy wàcc suñu kàddu fii, daa mel ne ñu ngi ci séddale añ yi pour jox ko, danale ko jox ko mbokki tale ñu mën a xéewlu. Kon nan lay bàyyi nga dem ci liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu feggoon nag mooy Serigne Saliou Diaw ragal Yàlla di doom ci Baye Serigne Diaw Mansour, nekk ci ginnaaw sëñ Sayer Diaw mi nga xam ne mooy magam, di kilifaam, di léppam. Xëy na moom danañu mën a wax dëgg-dëgg ci bis bi, ndax yaakaar naa ba bis bi taxaw dafa bokkoon ci ñi ko sosoon. Kon loolu li njëkk a wax, bis bi ban année lañ ko sos ak lan moo taxoon ñu sos ko ak nun ko sosee woon.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaara leen, di ñaanal sëñ Al Muntaqa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal bu baax sunu sëriñ, sunu jëwriñ, sëriñ Cheikh Diaw Mansour, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal it baax kilifa yi nga xamante ne si ñoom la boot ñëpp rek, ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xamante ne si ñoo topp ci ginnaawam di ko liggéeyal. Ginnaaw bi nag ñu ngi am mbégte lu rëy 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 ci bés bii nga xamante ne si ñu ngi koy defal ko baax ki muy Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, di ko sant ngir sant ko rek moo ñu war. Di ci fàttali ko it bu baax sunu jàmbaar ja muy Baye Serigne Diaw Mansour, di ci ñaanal it sunu way dawli yi ñi nga xamante ne si yàgg-yàgg dañ leen di fekk si. Kon ginnaaw dañ leen di fekk si nag, duñ leen fàtte mukk li diirub ñu liñ fiy nekk. Di sant it bu baax taalibe yi nga xamante ne si ñoom lañ seqal liggéey bi. Màggal gi bi ñu ko tàmbaleeg léegi ñu ngi toll ci 3 at. Ren mooy suñu 3 at ci li nga xamante ne si mooy siiw bi nga xamante ne si moom siiwal nañu ko. Waaye bu dul loolu tamit am na 2 at yoo xam ne ñoo ko jiitu woon. Waaye 2 at yooyu li ko jiitu woon, dañ doon taxawal bis rek ngir amoon yéene rek bu baax ci Baye Serigne, ndax booba ñu ngi ko tàmbalee woon daanaka ci meew, tàngal meew beñe lañ ko tàmbalee woon, ak kuréel bi nga xam ne moo fi nekk, muy kuréel bi nga xam ne mooy kuréel waa Ngijaan, ñu seq ak ñoom liggéey bi, nekk fi ba minuit, ñu daal di dem ñaan, daal di ñibbi. Noonu lañ ko tàmbalee woon. Booba nag ci meew ak beñe rek la woon. At ma ca tege Yàlla dogal ñu am lu mu toll ci ay ginaar, juróom-ñaari ginaar. Ñu bi ñu defee loolu ba noppi it, Yàlla dogal. Waaye loolu lépp it biñ koy def it diisoo nañ cee sëñ Seex, ndax mosuñu koo def mukk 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 te diisoo wuñ cee sëñ Seex. At bu njëkk bi it wax nañ ko sëñ Seex, ndax dañ ko fekkoon Taayif lañ ko fekk ci gàmmu gi, ñu waxtaan ak moom ne ko ñun kat dañoo bëgg ak cant, cant goo xamante ne si di sant Sëriñ Tuubaa, di fàttaliku Baye Serigne Diaw, màggal goo xamante ne si waa tund bi yëpp danañ fi ñëw. Mën nañu heure bu ngeen ko jekkoo na ngeen ko def, ànd naa ceeg yéen. Loolu sëñ Seex waxoon ca Taayif ne heure bu ngeen ko jekkoo rek na ngeen ko def, ànd naa ceeg yéen. Ñu ne nag ginnaaw lu ñu toog a door la, nanu woo suñu waa dëkk bii ñu nekkal, ñu waxtaan ak ñoom ci loolu. Waa dëkk bi dong at mu njëkk ba loolu kese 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 la. Waaw, ñu daal di dem ba minuit, minuit mu daal di jeex, guddi la woon. Ba ca tege it ñu ne kon nan woo dëkkandoo yi nga xam ne ñoo ñu gën a jege, ñu woo leen waxtaan, ñu ñëw ci bés bi, ñu def ko bëccëg. Ba ca tegewaat nag ñu soog a nag jàllale ko ba mu egg Touba ak feneen ak feneen ci biir réew mi, ba mu toll ba toll fii tey. Ñu jàpp na ci li nga xamante ne si daal mooy suñu màggal gi daal, ci 3 at yi nga xamante ne si moom lañ ko siiwal daal, moom lañ wax ne moom la amagu ren daal, mooy troisième édition bi nga xam ne moom lañ mën a jàpp. Li ci des nag mooy am nañ mbégte bu baax, ndax ci dëkkandoo yi nga xamante ne si ñoo fi nekk ak mag ñi nga xamante ne si ñoo fi nekkoon seenu njaboot, ndax ku ci mel ne njabootu Baay Yuusu Sàll, wax dëgg Yàlla ñoom jàpp nañ fi ci bés bi bu baax. Te xam ngeen ne Baay Yuusu mooy ki nga xam ne moom moo sos Ngijaan, moo sanc Ngijaan, mook Baay Birane Ndiaye ak Baay Serigne Ndiaye ak Baay Abdou Fali. Baay Abdou Fali Diop mooy Baay ñoom Modou Fall Diop ak Mbacke, sëñ Mbacke Diop ñoom, ak Baay Cheikh Ndama ak Baay Mël ak Baay Mëllo Diop ak mag ñu baree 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 bare ñoo fi nekkoon. Ba ñoo ñëpp nag ma lay limal nii seenu njaboot teew nañ fi. Yàlla dogal na sax ñoom ñu jiitu ji. Loolu moo waraloon sax ñu daal nañ ci defalaale li nga xamante ne si dañuy fàttali ko waale suñu way daw li. Loolu moo ko waraloon, ndax ki nga xam ne Baye Youssou mi nga xam ne moo fi nekkoon, ñu fekk jamonoom, Baye Youssou moom moo nekkoon fii imam bi. Baye Serigne Diaw moom la daan jiiteloo. Baye Serigne Diaw moom la daan tuddeloo, moom la daan moo daan takk sëy yi tamit yi fi daan am yëpp. Kon kooku moo nekkoon imam bi nga xamante ne si mooy imaamu suñu gox bii. La ca ka ca tegee di Baye Modou Fall Diaw, ndax Baye Modou Fall Diaw xam ngeen ne Mooy ki nga xamante ne si mooy jëwriñu sëriñ bi, muy jëwriñ joo xam ne jëwriñ ju ma wóolu la woon, jëwriñ joo xam ne moo nekkoon loxoom ndeyjooram fii ci gox bi. Te bi nga xamante ne si ñi ngi yëgle màggal gi sax, fuñ fi mën di dem, fuñ fi mën dem ci gox bi rek, danañu laaj Baye Modou Fall Diaw, danañu laaj Baye Talla, laaj ñu Baye Gàdd, waa kër Baye Gàdd yi, laaj ñu it ñi nga xamante ne si waa kër Baye Youssou yeeg ak Baye ba ci Baye Baara Gueye, ndax yaa ngi leen di dégg. Ñu ne leen ñooñ de ñu ngi leen di dégg, ndax liggéey bi ñu nekk sax ñoo ko ànd ak ñoom, ñu bég ci lool. Am na ci koo xamante ne si sax bañ fa demee sax guddi la, daanaka toll ci 22 heures, magum jëmm, ñu fëgg ko. Ndax man dama koo xam, ndax daaw ba ma koy jox lettre ba di ko yëgal màggal gi, dafa xaw dane woon déedéet, am na ñoo xam ne buñ ma joxee kii moom booy ci màggal du ma ñëw. Waaw, waaye daal bañ ko xamale ne ko waa kër Baye Serigne Diaw moo fi, mu ne ñooñu de luñ nekk maa nga ca. Mu ne ñooñu luñ nekk rek maa nga ca. Waaw, daa ne lan la, mu ne ko dañuy defal ak cant. Mu ne yéen de bu ngeen ma ko yëgalut woon sax, bu ngeen fi ñëwut woon sax, bu ma ko déggee dinaa ñëw, ndax foofu kër googu luñ nekk maa nga ca. Léegi nag moo waraloon nag ba ñuy dem ci këram it guddi woon na trop, ndax toll na ci ay 22 heures ci magum jëm, fekk nañ ko mu tëdd, waaye teew dama ne nañ ko fëgg. Biñ ko fëggee mu jug, daa ne mbaa ndaa ah, ñu ne ko ah, gani sëriñ de lan la indil? Mu ne indil nga ma lu ma bëgg. Loolu la wax, daa ne ko gani sëriñ de nga ma lañ la indil? Mu ne indil nga ma lu ma bëgg. Ñu ne ko ah, waaye dañuy jéggalu ci guddi gi. Mu ne déedéet, yéen du ngeen dox dara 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 lu baax. Kon heure bu ngeen dox rek ci jàmm, ci lu baax ngeen di dox. Daane lan mooy soxla yi? Ma ne ko, ñu ne ko ñun de màggal gi defoon daaw moom la lay fàttali ko waat. Mu ne bu mu fekkente ne faatuma ci diggante bi dinaa fi ñëw, kooku teew na. Kon ma mel ne kon tey li muy guddi guddi toog na fa di jàmmante ñoom, laaj ñu mag ñi nga xamante ne si moom ñoo fi nekkoon, seeni njaboot yi yëpp. Kon ñoom ñi sant nañ bu baax a baax a baax ci nekkin wi nga xam ne Baye Youssou ñoom nekkoon nañ ko fi, ak Baye Bara Gueye, Baye Talla ñoom, ak Baye Modou Fall Diaw mii, di ko ñaanal mu yàgg fi la te wér. Kon sant nañ leen bu baax, ndax su fekkoonte ne mel nañ ne leen buñ nekkee fi danañ rus, te Yàlla xam na ne fii nii amuñu fi benn jafe-jafe, amuñu fi dara lu ñuy tiit, amuñu fi dara benn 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 problème, ndax fi ñu doon luñ soxla rek ñu fekk suñu kii. Boo xoolee bis bi rek ni mu mel, da nga xam ne gox bi ñëpp ñëw nañ, gox bi ñëpp ñëw nañ, te am na ñoo xam ne Yàlla xam ne suñ tànk eggut foofu, Yàlla xam ne egguñu foofu, te ñoom ñëpp ñëw nañ, te andi nañ loo xamante ne si seeni addiya, te Yàlla xam ne suñ tànk àggu fa, yëgaluñ leen ko sax, ndax suñ tànk àggu fa, Yàlla xam na ko, te ñëw nañ, te ñëw nañ, te ñëw nañ, ñëw nañ bu baax a baax a baax. Kon loolu mooy waral ne kon nekkin wi nga xam ne si mag ñi nekkoon nañ ko fi, nekk mu rafet la. Loolu nag du ñun defuñu ci dara. Waaw, loolu Baye Serigne Diaw moo ko liggéey ak mag ñi nga xam, magi taalibe yi nga xam ne moom la àndaloon fii. Waaw, kon bay ba ñu gën a góorgóorlu bu baax, te xam ne kat Baye Serigne moom liggéeyam bii Yàlla nangu na ko, Yàlla nangu na ko, ndax boo xoolee rek ñi nga xamante ne si ñoom la defar, muy mag, suñu mag ñi fi des, may ci njiital Baye Samba Yadd mii, moom bañ na ko boobu waxtaanee ak moom tuuti sax muy bëgg a jooy, ndax nee na xam na ne Baye Serigne àgg na ci moom, sori na ci moom, sori goo xamante ne si moom wax dëgg Yàlla li mu ko defal keneen mënatu ko. Koroog bi ñuy jàpp bés bi, ñu naan nañ ko jàpp, nañ ko jàpp, ma ne leen bala ñu koo jàpp nañ dem ci ki nga xamante ne si mooy sëriñ, mooy sëñ Seex, ndax noonu lañ daan def. Biñ demee ñu naan ah, yéex na de, yéex na, ma ne nañ xaar rek. Bañ demee ba pare ma ñëwaat ci moom Baye Samba, ma ne ko ah, bis bi de lañ leen doon jégal ndax jàpp nañ ko. Mu ne ah, kañ nga ko jàpp? Ma ne ko le 21 janvier. Moom mag la de lool sax. Mu ne ma loolu dafa sori. Ma ne ko ah, Baye Samba loolu baax na. Mu ne ma dafa sori. Gis nga yéen fii nii Baye Serigne Diaw liggéey na fi liggéey boo xam ne si lu leen neex ngeen def. Bu leen ko jàppoon ci nii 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 ci weer wii nii sax nit ñëpp danañ ñëw. Ma ne ko déet Baye Samba, waaye liggéey bi mu ne sëñ yoon bu mu nekk ci liggéeyam nit ñi. Loolu la ma Baye Samba Yadd, mooy magum dëkk bii ci Ngijaan. Loolu la wax ne ma yéen seen yoon bu mu nekk ci liggéeyam nit ñi. Yéen saa yu ngeen soxlaa dara rek woote leen, nit ñi danañ ñëw. Moom nii la ko wax, ndax nee na Baye Serigne Diaw liggéey na loolu ba pare. Kooku nag mooy magum dëkk bi. Moom fekk woon na jamono Baye Serigne, ndax Baye Serigne moo leen dalaloon fii. Waaw, te ab taalibeem la. Kon moom sant nañ baax daal, yéen itam sant nañ leen baax. Seen taxawaay bi am nañ ci mbégte lool, wax dëgg Yàlla, ndax sedd na suñu xol, ndax sonnuñu ci woote gi, te it wax dëgg Yàlla joxuñu leen dara. Kon loolu moom mbégte la. Di ñaanale sëñ Mbay mi, ndax chaque jour dama koy wax, ndax man lii day soddi sama xol. Su ma sañoon kër gi lépp loo xamante ne si rek mi ngi ci dëkk, ci kër yi, Yàlla xam na ne kër gi moo leen ko ëppale. Loolu moom mooy sama bëgg-bëgg, mooy sama yéene. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Saliou Diaw ragal Yàlla, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Gis na ne bis bi yokku na, ndax daaw la ngeen taaloon, ren li ngeen taaloo ko ëpp. Nam meloon daaw ba ñëpp di ko yéem, Ren na ko gën a ëpp mbooloo. Kon liggéey si tamu tànk ginnaaw tànk kanam la, te tayam ju ne day gàccal démbam, te danañ dem nag ba mbooloo mépp di ko bàyyi xel ba di ci ñëw, incha Allahu rabbi. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm baax, di ñaanal Sëñ Bay Jaw baax, di wax ne dee leen vidéo yi te di ko aimé bu baax a baax, ci topp Mawahibou TV, ndax lu am solo la ci biir kër gi, ndax taxawaayam rafet na lool. Kon ñu bàyyi leen fii, yemale suñu kàddu, xam ne ñu ngi bëgg a séddale xéewali pour jox ko nit ñu mën a xéewlu. Xëy na ci kanam danañ def cérémonie officielle bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bii mooy ñaari yoon, bii mooy ñaari yoon ci lim ko def. Daaw defoon na ko, waaye dana def tollu woon nii, waaye dana woon bu déwénee ren moom dinaa def lu ëpp loolu, te def na ko. Kon nag wax Yàlla kii sant nañ ko baax, mooy bàyyi di moom Baye Samba.
Baye di.
Waaw, moom Baye Samba ñi nga xam ne maam yoonu moom amul dara lu dul jëf, ndax Sëñ Tuubaa moom ku jëfut.